Ah, ma ngi la dégg.
Ñu indi seen bàyyi Eumeu Sène, ma may ko ko ñu laal ma si cybercriminalité.
Waaw, loolu moom yaa ko wax moom, loolu moom waxuma ko.
Moo tax man la lamb ji maa ko moom. Gars yi dañoo yor écurie, ñun dañoo yor ce qu'on appelle académie de la lutte sénégalaise ici aux Parcelles Assainies.
Dégguma la de.
Déggoo ma de, liñ ne pro xajul ci kër. Ah, naa la wane Franc xajul ci géew. Da nga ne pro xajul ci géew, naa la wane tey Franc xajul ci géew. Te arène nationale ñoo ko moom. Balaa nga xam ne arène nationale ñoo ko moom. Ah, 18h32 nga xam ne Ndiaw moom lamb ji.
Est-ce que xam nga ne Franc bu daanee Tapha Tine, est-ce que léegi duñu wekk arène nationale indi ko fii nii samp ko bi Parcelles?
Arène nationale moom lañ ko yàgg na, parce que Modou Lo ba mu nekkee le président, Franc moo nekk le premier ministre. Kon arène nationale ñooy borom, comprendre nga? Waaw.
Mais lamb ji am na ay député.
Eh, député yi yëpp Parcelle lañ dëkk, ay ñoom Talfa la, ay ñoom Ay ñoom Bekaay.
Ah, non, non, non. D'accord, loolu waay.
Eh, Parcelle mooy lamb, yaa tout. Ma fi amul xool nañ gën a boy, parce que dañoo def tat ci bërëb bi 15 kii.
Mais jël ngeen doomu Guédiawaye bi de.
Déggoo ma de. Eh, du pose passe kooku Modou Lo la am, ñu ne ko bul daw dalay gaañ, Modou Lo dalay daan, fat fat dalay kil daf la ndax moom dalay kaañ. Parce que lu ko waral ak a mën a bëre fu ko neex fële ñu la lay tëlee. King Modou wane na fi lu ne mën a raak am tactique loolu tool te du mystique je de jam loxo yi gaaw nga dëggal sa bopp yul ardo bu la jàppee du bàyyi bëggal yëngal sa kaw bëggal gars yi ndam rek moo ko tax a jóg. Te drapeau bi, eh, Modou du ko cuub te couronne bi nekkul luy dem, fi lay des.
Nga ni dégguma la.
Couronne bi du dem, fi lay des. Ba war a ko xare baa ngi tàmbalati ak Modou Lo, ku mu ko seqal làbbalati yow Modou Lo.
Mais Franc mu ngi seen roi de.
Déggoo ma de.
Te roi bi pour mu doon ko, foog Modou Lo ñàkk roi.
Déggoo ma de, Modou Lo du mos a ñàkk roi. Ci xoolal couronne bi, nee naa la du luy dem, fi lay des. Déggoo ma de, couronne bi du luy dem, fi lay des. Moo tax man la xare baa ngi tàmbalati ak Modou Lo, ku mu ko seqal làbbalati yow Modou Lo. Fausse garde rek mu sampaat nga wax mu dampaat. Waxuma bar champion gën a tàng fii ci làmb ji, ki jàpp ëmm kaaw ci digg xarnu bi, sigil paya ci 26 coups booy Pikine bi. Kii nag mooy Pokol, kii nag moo téye làmb ji, kii nag mooy Modou Lo bandi ci bandi kon tiitu loo da nga bëgg a dégg dëgg koo koy indi Émile François Gomis. Moo tax ma ne ko bool bool tey rek am ngeen problème.
Dégg naa ñu ne Tapha Tine instant dugg na ci biir stade bi de, exclusivité boobu jot naa ko.
Loolu keeruñu. Franc is very strong two times to Tapha
Mais Tapha Tine njëkk ci biir stade bi, est-ce que loolu du doon problème ci?
Ma la loolu keeruñu ko. Man la Émile François Gomis is very strong two times to Tapha Tine. Tapha Tine is just talking like a bird. I'm sure what I'm telling you. Take it easy. PA you from PA you say. Parcelle la ñu wax. Mooy diriger, mooy décider, mooy déranger.
Loo koy wax yow?
Osé.
Loo koy wax?
Lu gars yi baax ci làmb ñu ñeer ko. Lu ñu baax Parcelle ñeer ko, lu bool bool yi baax Parcelle ñeer ko. Bu ñu woowee ci vitesse, ñu woo leen ci long champ. Xamal ne bu ñu neexee daal di xam bu matt taal daal di boy ba bii géew tey ñoom dañ ciy doyal. Parce que Parcelle mooy ñëw Cambérène, Grand Médine. Xanaa déggoo leen ma.
Mais Bawol pare na de.
Ñu pare, ñi ngi Yoof, ñu sampal ici repose en paix, levé pour eux. Ñun dañoo mën bés. Nawoon fawoon ngay dégg. Ak virij vaj vaj yat ba dal na fam daan dal. Rek ngay dégg. Ñu dem Parcelle seul. Vel say micro. Bool bool bi dama koy tër. Rediffusion lay xaar. Dama wóor.
Dégg ngeen wax kaddu yi nga xamante ne yëkkat na ko, wax na ko. Waaye nag li ma jaaxal nag mooy il faut que tamit suñ mbokk journaliste yi tamit ñëw. Am na ñoo xam ne tamit il faut que tamit ñu awuñu ci. Kaay jugal, ñëwal. Kaay yegsal, yegsal, jugal, jugal. Ah, yegsal. Waaw. Teel teel rek, teel yëpp kay. Da ngay xool li nga
Baax na, baax na, baax na. Baax na.
Waaw, ba léegi rek ñu continuer rek. Baax na nii. Ah, am ngeen ko yéen ñëpp. Jël fee, voilà.
Bachir, est-ce que doo jël sa kii bi?
Alaaji, Alaaji. Alaaji. Waaw, ñëw Alaaji. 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 Alaaji.
Voilà. Waaw, ba léegi nag di ngeen ko gisee noonu, nee naa leen tam yéen a ngi koy gis tam ci plateforme yëpp, site internet yi fi nekk yëpp. Nee naa leen lamb ji tamit gis ngeen ko. Waaw nag, mais nag fan nañ nag ci weewu bay ne Tapha Tine mu ngi noonu instant yi nii di dugg ci fi nga xam ne moo nekk ci biir arène nationale. Waaye nag li ma ci gën a jaaxal nag mooy waa Parcelle ñoom génn guñu fi ñu nekk, te instant yi nii ruq bi mu ngi commencé wét, gars yi ñu ngi commencé yollee ko di dem. Mais Franc, oto bi nga xamante ni ci la war a yéeg moo nekk oto bii bu noir bi ak bu gris bi. Su ma jumul ci oto bu noir bi tey la war a yéeg. Gars yi nag ñu ngi noonu tamit nag di joxe añ yi. Waaye nag lépp lu ci mënti am rek, na ngeen xam ne lamb ji non violence woote nañ ko ci, jàmm woote nañ ko ci. Parcelle la gisaguma fi nag lu fiy yàq. Xaw ma nag ba xam lan mooy am nag ci biir arène nationale. Te nag bu gars yi fàtte ni lamb ji coolu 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 mooy Franc kese ak Tapha Tine la gars yi bàyyi xel. Mais am na leneen tam lu ci am, ay surprise tamit ñu ngi ci, ay lamb yu neex tamit ñu ngi ci. Waaye li ma ci jaaxal nag mooy Fils de Tigre, moom mi nga xam ne tamit war na jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo nekk Bou Siteu. Mu nekk lamb joo xam ne tam lamb jo xaw a doy waar. Mu nekk ñaari booy yoo xamante ni instant yi nii dañuy neexal lamb, waaye ñaari booy yu nekk ci ay tolof tolof la. Parce que boo xoolee Fils de Tigre ñàkk na lamb premier combat am, waaye Bou Siteu tamit bu fàtte ne tamit nag lambam ji mu génnoon dañ koo daan. Moo war a nekk ñaari booy yoo xamante kenn moo war a daan, kenn dem, kenn génn dem.
Mais danger bi si làmb ji, est-ce que jàppoon ni ci Fils de Tigre la gën a nekk, moom mi nga xamante ne ni moo ngi soog a démarrer? Premier combat wam mu ñàkk ko, tey mu nekk deuxième combat wam. Jàpp naa ne combat bu suma tey jii moom moo gën a nekk en danger plutôt que ki nga xamante ne ni moom la war a jàkkaarloo, même si kooku am na défaite, mais moom tamit xale la, nekk ndaw boo xamante ne ni day soog a démarrer. Papa tax na ñu bëri bàyyi ko xel ba sum tey ji. Boo xoolee ñu bëri, bu ñu xoolee si bàyyi ji dañu koy bàyyi xel. Tey ji bu amee fet, est-ce que du def li adversaire wax que ne mu delluwaat France dem jàngi?
Waaw, mais li ma jaaxal ci combat bi moom mooy li ma la wax rek. Mbër mën nga ñëw sa premier combat daanu, sa deuxième combat nga daanu, Yàlla su mbërëm dog lay ubbil pour nga mën a nekk mbër. Foofu dama koy xoolee tey ci benn boy bu nekk Pikine, ñu naan ko Prince. Xam nga tey guddi gi ñu toll nii, Prince am na combat moom ak Lac de Guiers 2. Waaye tey Prince boo xoolee premier combat am ñàkk na ko, deuxième combat am tamit kazalika. Ñëpp daan ne booy bi bu yeboon na bàyyi bëre te mu dem nekk ci jour. Tey ji booy boobu tey moo war a bëre ak koo xamante ni bëre na ak roi. Tey ku jàpp Yékini daan ko, bëre ak Modou Lo niil ak moom, tey nga war a bëre tey ak booy boobu. Kon damay jàpp ni problème bi du foofu, waaye problème bi mooy lenn, mooy ñaar ñi nga xamante ni kenn ki dafa maanaam mbooloo da koo teel a wuy si avant moo dugg arène, mooy ki nga xamante ni Fils de Tigre. Parce que boo xoolee dafa ñëw indi marque am, jaay ko nit ñi jënd ko, mu ñëw indi li nga xamante ni muy ambiance am, indi li nga xam ne moo di turam, gaa yëpp di ko bàyyi xel. Waaye Bou Siteu dafa nekk la mbër boo xamante ni mbëru ambiance la, ñëpp xam nañ ko. Bañ na ko ba moom dafa nekk mbër boo xamante ni moom day gën a daanu sax di gën a neex nit ñi. Waaye xam nga la mooy problème bi, Bou Siteu est-ce que dina nangu booy bi daan ko? Waaye booy bi tamit est-ce que dina nangu moom tamit di tegle ñaari défaite ci premier combat ak sa deuxième combat? Danger la ci moom. Te ba pare teg si tamit papaam nekkoon champion, mu nekk koo xamante ni tamit père Moustapha Gueye. Te am na loo xamante ni tamit duñ ne kii doomu Moustapha Gueye la, premier combat mu ñëw ñu daan ko, deuxième combat mu ñëw ñu daan ko. Kon combat boobu mënul yomb. Kon combat boobu mënul yomb. Li tax la mënul yomb nag mooy Bou Siteu nag wàññeeku na, wàññi na poids am, am na nag lu mu indi, parce que man gis naa ko bët ak bët, romb naa ko, xam naa ne booy bi liggéey na. Mais Fils de Tigre, combat bi bu mu ko jàppee combat ambiance ak combat premier combat laa bëree daanu, kon deuxième combat bi maanaam pression bi sax ci moom lay njëkkee.